Jigéen ñi mu àndaloon laaj ko ni ko ndax dangaa feebar? Mu ne dara jotuma. Li sareet bi di daw lépp sama xel benn aaya alquran moo ci nekk di wëlbatiku ci sama bopp. Ñu ne ko ban aaya la? Mu ne Yàlla dafa wax ci alquran ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyina. Maam Jaara Buso nee na baatu wa xaatama nabiyina moo may yëngal. Ñu ne ko luy loolu? Mu ne Yàlla dafa wax ci alquran ni yonent dootul am. Maam Jaara nee na lii moo ma choqué, pourquoi yonent dootul am? Ñu ne ko Maam Jaara Buso yow yonent dootul am, lan moo la ci choqué? Mu ne parce que damaa am yéene yi fa ma jëm may indiwaat yonent bi war a ñëw. Allahu akbar. Wa xaatama nabiyina nee na Yàlla dafa wax ne yonent jeex na, mais bu dul woon ak loolu yonent bi waa Sénégal di déggaat buñ laajtee yaayam Jaariyatu Buso lay tudd. Ñu ne ko foo ko teg? Ndax dangaa jàpp ni li ñu la may Maam Mor Anta Sali la? Ne déedéet, damaa jàpp ne ka may fekki sang la te danaa ko sëyal, lu tax ma war a indi yonent. Xanaa Maam Jaara moo engagé wu.
Waaw, alors day jigéen ñi.
Waaye léegi jamonoy tey lu xew? Xam nga Maam Jaara Buso dañu fale ma jëm, ñu ne waaw, mu ne bu yonent jeexul danaa indiwaat yonent. Léegi nag sens contraire bee xew, jigéen ñi dañ naan fële ma jëm, nga ne waaw, du ma fa yàgg. Nga dajeeg jigéen ni ko ana Alaaji bi, mu ciibatu. Yow laaj la sa jëkkër loo ciy ciibatu? Ana sa jëkkër? Delloo naa ko ndeyam ak baayam. Tiitaru nag, ma ne la delloo nga ko fu miin. Waaye yow sa waa ji duñ la ko mayaat mukk, na tàllal ba caaka jaay. Janvier, février, mars, affaire ba ni kare. Doo xam ndax jigéen ñi ñoo sëyatul wala góor ñi sikk, doo xam. Waaye Mamadou, li gën a yéeme mooy Maam Jaara Buso moom bi muy ñëw ci kër gi wujj lay fekk si wujj. Xam nga wujj yi muy fekk si nu mu tudd? Maam Anta Njaay. Maam Jaara Buso bi mu agsee ci kër gi moom moo dem ba néeg Maam Anta Njaay, fëgg néeg bi, sukk ci ay óomam, tàllal ko loxo ni ko dama bëgg nga ñaanal ma. Maam Anta Njaay ni ko loo bëgg? Mu ne ko doomu jant. Mu ne ko luy doomu jant? Mu ne ko koo xam ne bu nu xëyee moom képp ngay séen muy tàkk di leer comme ni jant di leeree. Mooy leer googu nag mooy Cheikhul Khadim. Bi mu ñaanee ba pare moom Maam Anta Njaay dafa tàllalaat loxo Maam Jaara ni ko ñaanal ma yow tam. Mu ne ko lu ma lay ñaanal? Mu ne ko boo amee doomu jant ma am doomu weer, ñaanal ma ma am doomu weer. Mu ñaanal ko mu am doom ju góor ñu koy wax Maam Cheikh Anta Mbàkke borom Gaawaan, borom dërëm ak ngërëm. Ñaari wujj yi bëggante nañ de. Sénégal gii de aaw bu fi xëy ñaareel bu fi dem fëgg sa aaw naan ko ñaanal ma, ay koketa la koy wax de. Ba mu xëy suba nag ba dajale xarit yi, waaye jommi woo leen. May wax démb mu ñëw ne kenn ak kanamam naan ma ñaanal ma. Bu ko defee sa xarit yi ni la mbaa bam la nee ñaanal ma yow tam nee nga ko ñaanal ma rek balaa mu laa tojal.
Delloo ko ko de, xamoo fu mu